Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jëf
Mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu capitaine ak Mame Babacar, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla dee la njëkk a bind ko dund. Di ñaan Yàlla képp ku génn àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm te xaar leen aljana. Ñi fi des tamit, Yàlla bàyyi leen suñu kanam. Ku fi ñi feebaran, Yàlla fëgg seen bopp ci barke yonent bi. Di wax nag soyez la bienvenue Prince Dia, Alioune Seye Junior, Papa Dia, di ko ñaanal Yàlla bébém bi Yàlla na juddu ba am nday ak baay, chéri May Diallo, rakku Fatma Naar ak bébé Ñaasa ak ki nga xamante ne moom mooy Umu Xayri Alioune Mbaye Tabara, mooy loola. Soyez la bienvenue Prince Dia. Tey nag ñu ngi fii si Médina, ñu seet champion gannaaw ba mu bëree kombam ak Albouri, muy ki nga xamante ne moom mooy Kéwel. Kéwel nag ñëpp dañuy laaj lan mooy problème am. Dafa nekkoon ci dynamique de victoire, def nag benn escalier bu garaaw boo xamante ni ba retourné di bëreek ay magam, bëreek tamit peut-être ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay génération. Mais ki nga xamante ne moom mooy Kéwel, xàmmeetuñ ko ci làmb, xàmmeetuñ ko. Kéwel, lan mooy problème am? Kéwel ci côté entraînement yi wala lan la lu xew? Bëgg nañ cee waxtaan ak moom gannaaw ba mu bëree Albouri daan ko. Di ñaanal Yàlla Albouri victoire bi Yàlla na ko jik, moom it di ko encouragé waat moom moo Kéwel. Maa ngi lay ziar.
Waaw Fatima, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di jële ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, muy ci Reefan, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko masaw, di ko jégluwaat bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa Reefan bi yëpp, di sant waa Medina, xam nga, di sant sama gaay yi may àndal yëpp, ñi may toogal, ku ci mel ni mbay mi, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci combat bi, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, di santaat ñëpp daal. Di koñ bi ma nekk nii, maa ngi dañ fi am ñaari dëj, maa ngi leen di jaale, xam nga, di leen ñaanal Yàlla fa nu jëm dàqal leen fi nu jógee. Waaw, di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo jàppale woon Kewel si combat bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, muy ñi ma jox xaalis, muy ñi ma doon ñaanal, muy ñëpp daal. Man merewuma kenn kenn kenn, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di sant sama grand Assane Boy, jàpp na ci bu baax a baax a baax, boole maak ay nit ku ci mel ni colonel Malick Mbaye, xam nga, ñoom itam jàpp nañ ci bu baax a baax. Di sant Binta bu baax, mooy fii ma toog nii. Waaw, di nuyu ñëpp daal, yaa.
Nuyoo bi am na solo, mais Kéwel, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy say combat. Kéwel, ñaata combat la def?
Non, man kay combat yi xamatuma ko fi mu toll nii, bari na moom. Waaw, bari na trop.
D'accord.
Waaw.
Bari na. Ñu gis ni da nga bëreek mu jeex, après nga def benn stand by, jël ki nga xamante ni moom mooy Tidiane Faye, jóge ci Tidiane Faye, match nul, dem ci après nga jël Albouri. Ñu gis ni Kéwel, su ma juumul, ba mu jógee ci Ndongo Lo ba tey xàmmeetuñu Kéwel. Coly Faye 2, waaw. Mais lan la, lan mooy problème mu Kéwel? Lan la, lu xew Kéwel?
Non, ko problème yi lamb la rek. Lamb moom ku nekk xam na ne la li mu baaxoo la rek. Waaw, lamb moom man xam nga dama ci amoon benn taxawaay boo xamante ne nii, maanaam bi ma ciy départ di ci dugg, maanaam ngem-ngem boobu man maa ko amaloon sama bopp, xam nga, daan ci ay mbër yu bëri. Waaw, te it lam daal laaj nag maanaam ginnaaw te daal laaj ay ponkal yu ne ci sa ginnaaw moo nga xamante ne nii loo ci soxla lu nekk ñu taxaw ci. Wala tey jii nga war a bëreek mber moo xamante ne ni mber mu mag la, xam nga, am na ñoo xam ne mën nañoo ci sa ginnaaw, mën nañoo fexe yow ba nga jot kooku. Loolu gis nga boo ko amul, ay combat soog rek ngay bëre, daan tey, daanu suba, niil suba, daanu ginnaaw suba, te loolu baaxul ci lamb. Loolu nag lamb boo ko ci amul, sa lamb day metti. Yaa ngi dégg?
Noonu la fa demee nag. Man bi ma daanee qualifié numéro 2 boobu, bu fekkonte ne nii am naa staff wala ginnaaw gu baax.
Parce que tamit yow dafa mel ni da ngay daan dellu ginnaaw.
Loolu lépp maanaam bokk na ci ab jàppale mbër, maanaam du caageen bëre rek wala leneen. Mbër daal laaj jàppale normal. Waaw, am yoo xam ne nii ci suuf, xam nga gars yi dañu koy dox sax te yow mbër mi doo ko yëg. Yee qualifié bi ma ko daanee, parce que dama tegle ay victoire boobu, dama daan kii Laay Bey, daan Ndongolo, daan Aliou Mané, daan qualifié numéro 2 boobu, maanaam dama war na jàll définitivement après. Mais nag am na loolu aw ma ko woon, man mën a bëre rek moo nekk si man ak leneen, mais lu bëree bëree bëri manqué dama.
Amoo staff.
Jeex na.
Amoo ku lay xeexal ci suuf.
Amuma yooyu yëpp, aw ma ku may xeexal ci suuf, aw ma ku may waxal ci suuf, aw ma dara. Man daal leen laa ci am. En tout cas aduna gépp seede na ne man mën na maa bëre, nangu na maa entraînement. Léegi nag am na yooyu boo ko amul ci lam nag, vraiment itam boo ko toppee day métti ci sa côté. Noonu la fa demee. Man nii waroon naa fekk ma dem bu yàgg, bu yàgg a yàgg a yàgg. Te nag du ci man, du ci xëy na du ci kenn daal. Man mën naa ne sax xëy na mbiri Yàlla la ak maanaam comme li ma la wax rek, ginnaaw weeraay bu wóor. Staff sax mën nga koo am te boo amul weeraay itam mooy loolu, parce que am na mbir yoo xam ne fii tey dañuy jékkee-jékki ñu jox leen adversaire yoo xamante ne nii àgguñu ci ñoom. Loolu li koy def maanaam ginnaaw a koy def. Ñun ñooñu bokk nañoo bëre ak ñoom, mais mënuñu leen a am. Man bu ma sañoon ma daanee qualifié ñu jox ma di bàyyi ma njoon wala keneen, parce que laajoon naa leen sax. Dégg nga, laaj ba jamono yooyu amoon naa niveau boobu, parce que laajoon naa ay Baye Mandione, ay nees, affaire yooyu, xam nga, di ses sita ruk boobu, maanaam sita sesoon naa ko normal, mais maanaam aw ma woon ginnaaw gu tax ma bëreek ñooñu. Looloo tax ma wàccaat bërewaat ak samay moromaat encore am ci defet. Waaw kay, te aussi Modou Dia bi ñuy bëre boobu man moo ma jiitu ci lam, mais boobu am naa niveau boobu, daanaka waroon naa ko fee mën a bàyyi dem ci seeti keneen, mais nag mooy loolu quoi, yeah.
Après gis nañ nga jël Tidiane Faye nul ak moom, gars yi wax ji bari, xàmmeetuñ Kéwel. Kéwel léegi gëmatul làmb. Kéwel dem na benn instant sax, Kéwel ni mu bëree woon supporter, gisatuñu kenn ku ànd ak Kéwel. Lan la?
Non, en tout cas ba léegi saa bu may bëree supporters yi ñu ngi ñëw normal. C'est que arène nationale moo bokkul ak stadium Iba Mar, loolooy problème bi. Xam nga bawol bawol yi moom mooy loolu. Des fois am na combat yoo xamante ne nii mën nañoo tayal wala yooyu, wala ñu ne ah, arène ba daal mooy loolu, daa xaw a sori wala affaire yooyu, mais teewul ñu ngi ñëw de. Arène bi moo yaatu rek, moo yaatu. Léegi bi ma jógee ci Tidiane, dama ne xaaral ma jëlaat Jokel, am ci victoire. Ci laa toog lu yàgg mënuma am combat.
Waaw, parce que tamit da nga jël Jokkel, ñu nekk da nga jël pour daan, pour mën a ubbiwaat sa yoonu làmb sa diggante ak Jokkel.
Jeex na takk. Loolu laa préparé woon pour jël Jokel daanaat ko pour taxaw fu baax, mais dama ko daan ba pare taxaw, mënoo am combat, toog ngeen saison bi ñëpp di bëree, say morom yëpp di am combat, mënoo am combat. Loolu moo waral ma sacrifié wu jël Albouri. Yaa ngi dégg?
Jël Albouri, Kéwel, ñëpp ne fi nga toll waroo woon jël Albouri, mënoon nga amoon benn adversaire, parce que adversaire Albouri nekk na koo xam te ne ci côté communication am day communiquer di kaf di ree, mais kon li nga wax rek, am na ginnaaw te bërekat la. Mais su combat ak Albouri, lan moo tax nga jël?
Déggoo li ma la wax, Albouri du question que sax Albouri du comédien wala dara. Mbër mu ne ak sa wax, mbër mu ne ak ni ngay dikke ci lam. Moom daa ñëwee noonu ci lam di wax, mais du comédien, du dara, mbër la ko mbër yi, parce que mbër yi kenn ëpp ko, day bëre, mën na lépp. Waaw, li ma koy ñaanal mooy victoire bi jig ko, bu amaatee yeneen combat, xam nga, mu jig ko comme ndam yi mu doon am, ndam li yàlla na ko jige noonu. Waaw, parce que man nag li ngay gis mu ma pare ci yow rek, bu jeexee jeex na. Noonu la demee. Dama toog lu yàgg mënuma am combat, yaa ngi dégg, ci la sacrifié woo jël Albouri. Te Albouri normalement liñ naan dégg sab jañ du la teree góob, moo ma dal ci moom. Normalement waroon naa ko fee mën a bàyyi ba ca kanam. Du question ko ragal ko wala ñàkk koo mën a daan wala dara, mais maanaam mën naa ne am na foofu moo ma fa gën a baaxle kii, parce que nekk na ci ay dynamique, jàppale bi bari na ci côté am trop. Waaw, foofu mën naa ne mën nal ma fee mu ne, mais à part ça loolu man awma men mbër moo xam ne nii am naa nag lu may jeexi jaaxa ci yow. Parce que telewuma dara ci lam, looloo tax man awma mbër mu may sikki sàkk dara ci mbër.
Mais da nga jël Albouri, Kéwel, ñu gis ne yaa ngi lëlu, sa communication bariwul ci moom, nga waat ne ma combat bi ci kàttanu Yàlla damay daan.
Daan rek moo ma jëkk. Ba nga waatee ñu dégg Alboury na la bul waat. Ñu gis ni wax dëgg Yàlla état de forme indi nga ko. Mais Kewel, est-ce que combat bi warul woon gën a mën a yomb ci yow, vu que Mbaye Gouy Gui amoon na ci combat, Tapha Tine amoon na ci combat, te yéen a ngi defoon, yéen a ngi doon def benn, yéen ñëpp benn say pour dem di entraîner? Kewel, comme li ma laajoon Bour Sine, yow yaa nangu te entraîner ànd ak ñoom Tapha Tine, wala yow yaa nekkoon ci sa bopp?
Non, man Tapha Tine chaque jour moo may yee entraînement. Tapha Tine, Mbaye Gouy Gui, chaque 3 heures du matin lañ doon jóg dem Kër Ndiaye Lo. 3 heures du matin la ñuy jóg dem monument Renaissance. 5 heures man Mbaye Gouy Gui maay taal sama moto ànd ak moom ñu dem contact yi. Jamalaay lañ doon contacté. Li may wax ni leer na ñëpp. Barke Serigne Touba, dama cee contact normal. Tapha Tine dernier contact yi ma mujj a def moom laa ko defal. Yaa ngi dégg, 19 heures ba 20 heures man ak moom amul sensé. Yaa ngi dégg, ñëpp am kóolute ci man normal. Man boo ma fekkoon bu ma contacté ak gars yi wala dara, yow bu may bëreel loo yor ci àdduna ñeme nga ko jee teg. Mais maanaam lam ne naa la day am yoo xamante ne nii doo ko comprendre. Waaw, dafa doy waar trop trop trop. Waaw, am na yooyu ci biir yow boo fekkente ne nii bëre woo, jege woo mbir mi, mënoo koo xam. Buñ la koy wax sax doo ko comprendre, mais dafa doy waar, barke Serigne Touba, waaw.
Léegi Alboury, ñu gis ni amoon nga certitude ne da nga koy daan. Alboury na la yow Kewel, man dama la xam bu baax mais xamuma. Est-ce que ba mu lay wax loolu comprendre nga fi mu doon waxee?
Man sama ngëm-ngëm laa yoroon, damaa jàppoon ne dama koy daan parce que lu nekk si man la, lu ma gëmoon. Waaw, lu ma liggéey itam, liggéey naa loo xamante ne nii jàpp naa ne ku dut Alboury sax bu ma la jàppee dama lay daan. Barke Serigne Saliou Mbacké. Mais nag xëy na noonu la ko Yàlla bëgge woon. Waaw, lamb nag comme ni ma la koy waxee rek, man moom ngëm-ngëm bi ma man maa amoon ngëm-ngëmu ne ci lamb, ne lamb lii ak lii lor naa ko cee mën a am. Waaw, man dem naa ba ci biir nag, xam nga affaire boobu noonu maanaam càng. Waaw, tey jii nag moom daa laaj maanaam ma réglé wu waat, xoolaat quoi. Waaw, lam nag moom du ma ne bàyyi naa lam parce que am naa samay rak yoo xamante ne nii ñu ngi ci lam di bëre. Yaa ngi dégg, ñu ngi ci sama ginnaaw te dama fas yéene maanaam bu ñuy bëre ma ànd ak ñoom. Ku ci mel ni Kewel numéro 2 mu ngi ci lam day bëre. Waaw, instant mu toll nii nag man bu fekkente ne nii lam am naa benn ngëm-ngëm boo xamante ne nii départ naa ci te Yàlla suñu borom dogalu ko, maanaam damay réglé nag topp ci sama ginnaaw rak yooyu jàppale leen ci lam.
Ok, mais reculer noo ko tuddee? Parce que xale nga te li la dese bari na. Est-ce que tey Kewel fi nga toll tey Alboury daan na, war naa tax nga ne da ngay bëgg a stand by sa carrière pour jàppale booy yi? Est-ce que bàyyi bi teelu?
Non, du question que Alboury daan ma sax ma lii du loolu. Alboury ku dul man sax mën na koo daan. Yaa ngi dégg, barke Serigne Touba, ku dul Kewel Alboury mën na koo daan, loolu taxul. Mais tey jii nii maanaam yow boo amee benn gém-gém ne ci dara, xam nga fas yéene cee tekki wala nga fas yéene cee am li nga bëgg, mais loolu boo ko mënul am, est-ce que laajul maanaam nga bàyyi ko dem seeti leneen?
Da nga jàpp ne yow làmb amoo ci sens?
Non, aw ma ci sens moom, wax vraiment aw ma ci sens, waaw.
Mais est-ce que tey yéen ñu gis ni yéen da ngeen a jël benn slogan boo xamante ni te da ngeen di bëre tey ku ci daanu léegi ne damay bàyyi làmb, est-ce que bu ñëpp defee loolu làmb tabi Kewel gars yi dinañ gars yi kon sakkan bi xaw ma ne ko wax wala yéen ngeen da ngeen a gis ni booy dañoo am doole, am nañ jàppale te boo leen fi nekkee, parce que tamit gis nañ génération buy ñëw am nañ doole, am nañ jàppale, est-ce que nekkul tamit loolu ngeen di daw ñu fekk leen?
Non, du loolu sax. Ñun ñu di ay boy comme ñëpp, kenn dañoo ëpp doole. Balaa ngay xam ndax am nañu doole ñu roofoo. Xam nga bëreeg cafit cafit daanu, loolu mënoo ci xam doole nit. Waaw, lam bari na ay tanoor yu fi ne woon. Pape Mbaye kenn dàqu koo bëre, booy bawol ana caat bu bombe mbarak wuli de koña, ñoo ñëpp ay tanoor la ñu woon. Ramdan yal na ko Yàlla yërëm, bi mu fiy jógee lu leer la fi bàyyi dem te bàyyi woon na lam. Ñun dañoo juddu fekk fi Garga Mbossé, ana ñu bari na boo koy lim sax émission bi day jeex. Dañoo juddu fekk fi lam muy dox, dañuy dem bàyyi fi lam muy dox. Yaa ngi dégg, bu ñu nee ci lam mënuñu cee yokk dara, bu ñu ko bàyyee mënuñu cee bàyyi dara. Mais nag comme que Yàlla dogal na amoon nañu ngëm-ngëm ne mën nañ cee am dara, ah ngëm-ngëm boobu boo demee ba mu denc ci yow da nga koy bàyyi nga seeti leneen. Voilà.
Léegi tey bu ñu ñëwee sa combat ak Alboury, Kewel ban erreur la def ci combat? Parce que gis nañu combat bi dafa mel ni da nga sóoraale Alboury de trop. Lan la lan?
Non, man sóoraale wu ma yooyu yëpp, man garaawul. Man kay fi mu toll nii moom ay combat ak Alboury ak yooyu yëpp garaawul. En tout cas Defuma benn erreur.
nga def yow ci combat bi? Ni nga bëree baax na.
Defuma ji benn erreur. Waaw.
Ok, Kewel, est-ce que nekkoon da nga am loo jàpp loo xamante ni dafa nekk si yow Ndax Kéwel mën na bëri kon li nga wax, gars yi bëgg nañ la, mais tey est-ce que tamit man d'accord naa nga ne mën naa stand by tuuti, mais bàyyi moom du solution, ndax Kéwel yow Kéwel yow xale nga, léegi dese ci làmb dafa bari, dafa bari trop sax.
Stand by mooy lan? Stand by comme nan?
Comme nga xaar tuuti sax, mais comme
Non, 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 man xaaruma dara parce que xaaruma dara dara. Waaw, bés bu la rom jeex na, at mu la rom jeex na. Yaa ngi dégg? Boo fi toogee di xaar léegi nga magat fii nii pare. Yaa ngi dégg? Man nag lam vraiment bu dégg neexee Yàlla rek daf ma tardeel, dal ma tardeel de. Te nag dul ma tardeel ba pare ma nekk ci mu may gën a tardeel. Waaw, balaa caag nag wëñ moom bu laxasoo te mënoo koo laqar da nga koy dagg. Yaa ngi dégg? Tardeel na ma te du ma ci nekk mu may gën a tardeel. Lu leer laa la wax. Li ma lay wax ni nag ay wax yoo xamante ne nii waxi olof la, déggin la laaj. Voilà.
Kéwel, lan la lu xew? Dafa mel ni tey dafa am loo xamante ne dafa nekk sa xol, ndax gis nañ Kéwel dafa mel ni dafa am lan la lu xew.
Non, non, dara nekkul sama xol rek, li ne ci man rek. Waaye Fatima Dia, waaye itam nag li ne ci man rek laa lay wax.
Est-ce que tey bàyyi loo bëgg neex na?
Lan bàyyi loo bëgg si lan?
Làmb ak ni nga ko bëggee, ni mu nekkee si yow.
Déggoo li ma la wax, meew mi ne ci weenu sa yaay moo gën a neex te danga koy bàyyi. Yaa ngi dégg? Kon lam boo ci nekkee te mënoo ci am dara danga koy bàyyi. Yaa ngi dégg? Man jàpp naa ne mënuma ci am dara, sama sens néew ci, dama koy bàyyi ma seeti leneen. Ñëpp wax nañu nag, samay mbokk ak samay xarit ak ñëpp nee na noonu bul wax, mais nag am na loo xam ne bu nekkee ci yow da nga koy wax, waaw.
Mais nan nga gisee seen 1000% bi, gis nga ci sa bopp?
Non, yooyu yëpp garaawul. Man daal instant yi mu toll nii li ne ci man laa lay wax, li pas li leneen man sama yoon newu ci quoi, voilà.
Démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, ñu ngi ko doon sargal, ñu gis fa gars yi mais gisuñu fa. Lan moo tax Kéwel ñëw?
Non, du dara, dama génnoon rek, dama fi nekkul woon, man maa fi newul woon quoi. Waaw, moo tax dem ma, mais bu ma fi newoon damay dem. Waaw.
Noo gisee Tapha Tine gannaaw ba mu daanee Eumeu Sène tey, Tapha Tine nan nga ko gisee ci yoonu làmbam?
Ah, yoonu lambam mooy comme ni mu war a def rek, berek ñi mu war a bere rek, toog xaar. Comme daan na amat seen na toog xaar rek, jéem a berek Modou Lo moo gën ñu koy jéem a wax ay Balla Gaye ak yu kenn xamul.
D'accord, Balla Gaye combat royal.
Non, man de bu ma sañoon mu toog xaar Modou Lo berek moom moo gën quoi. Waaw, mbay guy gi nag maa ngi koy sant bu baax parce que itam moom ñoo doon ànd, ñoo doon dem salle chaque jour, 6 heures du matin la ñuy ànd dem salle. Lu xamal lépp, contact yi yëpp xam nga, woo na ma téléphone. Waaw, woo na ma téléphone, xamal ma ne affaire yi noonu la demee. Waaw, moom mbay guy gi nag maa ngi koy sant bu baax a baax. Woo na ma téléphone, xamal ma ne lam noonu la. Mais itam ñoom képp ku di mberu Bawol te nekk si lam te maanaam am loo ci bëgg, yàlla na la ko Yàlla suñu borom defal. Parce que lam tey jii man mën naa cee ñàkk am, keneen ñëw am ci, parce que warsa gi yemul te Yàlla mayewul mayul may boolewul daal yemale ñëpp ni mu leen di maye. Tey jii mën na laa xañ fiit may la feneen, mën naa xañ kii may la leneen. Kon ñoom mbëri Bawol yi ci ne yi nekk ci lamb ji yëpp, maa ngi leen di ñaanal ku ci nekk loo ci bëgg rek Yàlla suñu borom defal la ko. Waaw, mais man personnellement moom, man moom pare naa ci moom.
Bàyyi nga làmb.
Physiquement, voilà.
Ok, naka Tafa woon na la moom it depuis comme vu que yéen doon ànd dégg nga?
Waaw, moom déggante wuñu moom, xam naa xëj na affaire yee ko jàpp rek. Waaw, mbay guy gi daal woo na ma moom ak ñagas. Ñagas woo na ma, mbay guy gi woo na ma. Waaw, mooy loolu. Mais daal ñoom daal maa ngi leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di leen xamal ne leen li ñu bokk ci lamb ji ñoom ñëpp yàlla na leen ko Yàlla defal. Voilà. Waaw, maay samay supporter fàtte woon naa ko sax. Am na ci booy yoo xamante ne nii dañu maa bëgg trop, même bu dul lamb, avant lamb sax dañu maa bëgg, lamb ñëw dooleeku ci. Ñoom ñëpp maa ngi leen di jéglu bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xamante ne nii rek da nga doon supporter Kewel, bëgg ko si sa xol, maa ngi lay jéglu bu baax a baax a baax a baax.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xam te moom mooy Kéwel. Wax dëgg Yàlla, man moom franchement moom man bëgguma mu bàyyi làmb. Wax dëgg Yàlla tamit peut-être mën naa am tamit xol bi moo fees rek, mais xam naa incha Allah c'est à revoir, parce que tamit moom tamit moomul boppam, ndax tamit am na chance ci làmb. Mais kon li may wax rek, sëñ Moustapha nee na àdduna moom luy sa wërsëg di nga ko lekk, ku sa wërsëg jeex nga faatu. Noonu la fa demee. Mbokkeen tourno di amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre. Ah, ñu dalaloon ki nga xam te ne moom mooy Kéwel, gannaaw ba mu bëree combat ak Albouri, mais di ko wax champion nga, damay reste à venir. Di jox gaay dig daje prochainement incha Allah ak beneen mbër. Jaajëf, kontaan nañ ci yéen.
Ino kaynak yoon fa.